Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Afisam moo nekk noonu ci suuf, ngeen di seen Minam Dekko bi di daw. Ñi ngi ko koy siyaare bu baax. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Baqiya. Baqiya, yaakaar naa suñ ko waxee muy bàq yi nekk fii ci Touba. Dafa am ay jafe-jafe yu bari yu ñuy dund yoo xamante ni xam naa dem nañ ba ñoo mënatuñ koo téye, te it wax dëgg Yàlla du yellut ñu téye ko di ko dund noonu, te askan wi jotewuñ ci, ndax ñoom ñoo fa nekk, askan wa lan fa nekkal, du caagee nag seen bopp lan fa nekkal, wala ma Sàmba lan fa nekkal, wala ma Demba, waaye jëmmi askan wa lan fa nekkee. Foofee ñu nekk muy Baqiya, ku fa sa doo mbokk xëy si wut dana fa gont, Yàlla na yéex. Waaye nag mbir ma nga xam ne mooy tax ñu mën a yéwénal néew bi, mën koo laabal, mën koo def, jafe-jafe boobu ci lan toll, muy jafe-jafem ndox. Wax nañ ne daaw ba ren benn robinet buy xelli ndox ubbiwu fa. Mbalka man fa tabax ngir ndox, mbalka moomu du am ndox. Nee na dana dem ba jafe-jafe bu màggal dikkee wala jamono yi ñu xat, danañ dem ba ndox danañ ko manqué manqué goo xam ne dana jéggi dayoo. Ñi moom néew bi ñooy mujj dem di jënd ay mbuusi ndox wala ñuy jënd biteeli keneen yu ndox di ko jënd di ko sang néew bi. Loolu nag jàpp naa ne wax dëgg Yàlla buñ ci àggee ci am réew wala Tuubaa dëkk bu toll nii, jar na nag ku ca war a mën a yëkkati sa kàddu nga yëkkati ci, donte du saafarawu, mën naa saafarawu nag xañ na, waaye nag donte yow sa kàddu gi ngay wax danga naa sama kàddu gi su ma ko yëkkatee mu saafarawu, loolu xañ na mën naa bañ a am ndax sa kàddu soriwul. Waaye nag ñu dégg ne jafe-jafe bi daal ñu ngi koy dund, ba képp koo xamante ni lu mel nii gaar na la nga waajal sa bopp bokk. Te jàpp naa ne loolu it waruñu ca woon a mën a àgg. Loolu am foofet wax nañ ne moo am ci hôpitalu Matlaboul Fawzeyni bi. Ñaari béréb yooyu nag day béréb yoo xam ne dañuy aajowoo loolu, dañuy aajowoo ndox. Malade bi ñëw dafay aajowoo ndox ci toppatoo, ña ko nekk di ko fa toog di ko fa seet dañuy aajowoo ndox. Lu ci mel ni am na ñoo xamante ni fa la ñuy amee doom, dañuy laaj ñu sang kii ba ñu sang doom ji. Ña fa nekk di toppatoo niiw yaag di fa toppatoo malade yaag yooyu dañuy soxla ndox. Amul fenn foo xamante ni nit mën na faa nekk ne du ma soxla ndox. Ña nekk ci jumaa ja sax di julli dañuy aajowoo ndox. Bu nu aajowoo ndox moo xamante ni mun kii la, dañuy aajowoo ndox mu nu naan ak ndox mu nu jàppee. Ndox dafa mel ni dafa mënta ñàkk ci dund gi. Loolu nag Yàlla moo tax mu def ci xéewal. Xam ngeen ne ndox ni mu yombe lekk yombe wu ni. Man ngay dox ba ci yàgg nga jàdd ci kër, nga dikk taxaw ci buntu kër ga ne may leen ma ndox, ñu ne la ndaalaa nga wala ñu tax nga jox la. Waaye jékki-jékki rek jàdd daal ne may leen ma ma naan, may leen ma ma lekk. Loolu mën ngaa am boo demee du heure bi nii lekk, mën ngaa demit duñ la ko may ndax lekk yombewul noonu. Yàlla dafa seet li nit ñi gën a soxla woo aajowoo mu jàppandi leen ko. Ndox nag waruñu koo dem te ndox fi ñu toll borom xam-xam yépp dañoo wax ne geeru pétrole yi am ci kanam tuuti geeru ndox mooy am. Geeru ndox mooy am. Kon ndox mi nanu koy sakkanal. Ni ñuy yàqe ndox mi ci Tuubaa nag jéggi na doyo, jéggi na doyo. Mën naa waral manqué manqué yu bari yi. Ab robinet boo xam ne dangaa koo def ci sa buntu kër wala ca ëtt ba, jox xale bu ndaw muy ubbi di biis, su bëggee naan fa lay naan, su bëgg lu muy def booy jàpp fa lay jàppee. Amuñu benn xamaluñ ko ne ko lii ab responsabilité la wala dara. Loolu kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Beneen bi ci des ñuy alerte Touba nii oto yi ñun fi indi, ñu ne oto yu bari ñëw nañ fi ngir di maye ndox ak ñoo ko fi indi ngir ndox bañ a manqué. Loolu ñin koy defee, loolu dafa mel ni borom xam-xam yi d'accorduñ ci ak ñi xelu.
Mooy benn forage bu nekk ci biir dëkk bi di servi dëkk bi, oto yee taxaw fa, lu mat 50 oto taxaw fa di pompe, ñu leen di servi ndox. Ñi waroon a am ndox dootuñu am ndox. Ndox ma fa nekkoon ca forage ba lépp ñu widdi ko. Loolu taxul ñuy wax ne oto yi nañu maye ndox. Forage yi dañoo, oto yi dañoo war a génn ci biitu dëkk bi, dem ay Taïf ak ay Belal ak ay yeneen dëkk yu sori yooyu nga xam ne dafa wër Touba, ñu dem di fa duye ndox di indi. Waaye di duye ci forage yi nekk ci biir dëkk bi, loolu day waral ndox mi jeex te de manquement bi. Kon forage yi nan ko sakkanal, ñoom ñu dem di duye ji ca biti dëkk ba di indi. Loolu mooy yoon. Waaye benn forage, oto lu woon 30 oto taxaw fa di wiire forage boobu, mujj koñ ba ndox ma day mujj jeex ci dëkk ba, forage yi dootu nu mën a xelli. Loolu du kii. Ñu dellusiwaat li nu tax a jóg. Jàpp naa ne lii kilifa yi leen fay liggéeyloo, bu nu ko yëgoon dañ ko saafara, ndax saafara la wunu lu gën a itteel armeel yi am ndox, bàq yi am ndox. Te boo gisee ñuy wax rek, da ngay xam ne ñii ñun fa teg la, ñi leen fa teg nag ñoo yore responsabilité bi, ndax am na daayira boo xam ne daayira Muxaddamaatul Xidma yaakaar naa moo yore loola. Néew buy dikk am na loo war a joxe, am na lu la war a sange ba ci lan lay gasaleeg yooyu yëpp. Yii nag yu mel nii suñ ko amee, ñoom ca ñoom lan war a dellu, ñoom it ñu war a jóg, ndax ñoom jàpp naa ne lu leen të lijjanti ci dëkk bi, jàpp ma ne yomb na fi. Luñ fi mën a bëgg a jóg rek lijjanti ko mu tëleen, gëw ma ne yomb na fi, ndax ñoom ñëpp xam nañ leen, xam nañ la ñuy dox, kon xam nañ la. Bu loolu amut, maire bi kenn waru koo jiitu ca loola. Bu ci jubluwuloon liggéeyal dëkk bi sax, war na cee jublu jaamu Yàlla. Waaw, ndax foofa bis nit dina xëy, sa mbokk dem fa mu la jege, moo xamante da nga bëgg ñu taxawu ko taxaw bu mucc ayib. Taxaw booba nag, bu fa ndox amul, mënta mucc ayib, mënta mucc ayib. Loolu nan ko bàyyi xel. Nit ki su demee bis bu mujj boobu mu am, war nañ ko cee laabal, toppatoo ko ci toppatoo boo xamante ni gu jégg dayo la. Te yii mën naa jural sax, wax dëgg ci Yàlla, loo dul rafet njort ne mën naa am ñu dem am ku fa dikk, jafe-jafe yi dugg la ba wala onsu billaahi mën na laa dencaale noonu sax ci saa laabal la. Lu nekk mën naa am, ndax li nga amut mënoo koo joxe. Nit li mu am rek la mën a joxe. Waaw, li mu am rek la mën a joxe. Te it dafa am mbir yoo xamante ni ak ragal Yàlla da cee am lool. Nit ki mën a te ragal Yàlla ga mi ngi nii dépendre ci ñu teel a def di reeteet. Boo déggee ñu koy wax sax, da ngay xam ne ñii ñu fa ñun fa jël ñuy liggéey la, waaye du ay responsable ñoo koy wax. Ñoom ña koy jànkonteel nag ñoo koy wax. Mbir boo ko joxee nit, da ngaa war a topp ci ginnaawam di ko saytu. Maire bi jàpp naa ne defalut dëkk bi lu gën loolu, waaye maire moom dafa mel ni wax dëgg si Yàlla, ndax doo ko comparé ak ñeneen sax ñu bokkut ak ñoo xamante ni demu dox demunu dikkunu, ndax kenn xamul li lii, kenn xamul lu mu doon. Dëkk boo xam dañ la koo teg ci sa loxo, nga war a saytu lépp a ba sedd. Kenn fu nekk foo laal ci côté boo laalee, ñu ngi ne hôpital bi defe nga ne war nañ koo bàyyi mu manqué ndox, fa la ñuy denc néew yi war nañ ko bàyyi. Te loolu lépp maire war a toog di ko surveiller, di ko visite bu baax a baax a baax. Lii kenn xam na lu mu doon. Beneen bi ci desaat, Touba ca Kanam nga xam ne ñoom dañ fay nekkal dëkk bi, lii moo gën a priorité leneen, lu ko gën a priorité amut. Nanu jël benn oto boo xamante ni wala maire lee dafa war a am benn oto boo xam daf fay féete complètement, du may ma Sàmba ndox, du may ma Demba ndox, yóbbuwut benn kër sëriñ. Foofa la koy yóbbu bis bu nekk, saa bu xëyee lu mu néew néew dana am juróomi waas wala nangam di leen ko sotti ca citerne ba. Loolu bu fa amoon ñu def ko fa, nan ko def, wala boog ay taalibe yuy jaayanteeg Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa, ñu jënd oto teg ko fa, ñu jënd oto teg ko fa. Loolu lu mën a nekk la, lu fi am la, tumuranke wun ko, ñàkkunu ko, am na fi. Nan ko def lillaahi wa rasul, jaamoo ko Yàlla. Ab néew buy dem, néew bi ku nekk xam na ne loolu ak jaamu Yàlla gu rëy la. Bëtt ab forage defal leen ko digg foofa sax, dañ fa waroon a bëtt benn forage boo xam ci armeel la lay doon, boo xamante ni pour armeel yi mën a am ndox. Te jàpp naa ne loola ku ko defoon, benn armeel boo xam ne ku bëtt forage wala nga def saxo jënd oto muy yóbbu ndox, yaakaar naa ne lu ko gën a doon sarax amul. Li ñuy wax naa nu mu tuddati, li nga xam ne lislaam daf koo soxla, muy sama xel génn na ci, dina ci dikkaat xañ na. Waaye daal lu am am solo la. Gis ngeen Seydina Ousmane bi ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal, lu mu ko ñaanal? Ab teen bu mu jënd. Yonante bi julli gee di ko ñaanal ba fajar, baata nabi ila fajril Ousmane, di ñaanal Ousmane ci ni ko Sëñ Tuubaa waxe ci raaya. Waaw, yu mel nii nag dafa jar di wax di Yàlla di egg kilifa yi, di ko wax ñi nga xam ne ñoo responsabilité yii. Daanaka jàmb naa ne lu jomb lu woon la, lu ruslu la ay nit di dem ba àgg ci jafe-jafe bi. Nit ki yor tànkam di mën a dox di naan, kooku moom mën naa wuti ndox fu ko neex, waaye ki nga xam ne dafa tëdd, kooku ay nit rek responsabilité nit la. Moom nag amu ca benn kii àq ja nag ma ngay delluwaat te ña ko waroon a taxawu taxawu.
Ab néew buñ ko téye woon, kenn julleewu ko, ñéppay bokkandoo am bàkkaar. Kon ñanu fay taxawul di ko yéwénal, di ko yeew, te kenn dafa jombut fee, kenn jomb faa tëdd, ña fa tëdd ci kilifa. Kon kenn jomb fa sa kenn jomb fa. Kon na ñépp maase ay dërëm ak juróom ak nangam buñ ko dajale woon jënd oto boo xam ne dafay nekk, ñu tabax fa mbalka moo xamante ni mën nañ faa duy ndox daaw ba ren ba déwén, ndox mi du manqué. Waaye yii moom, wax dëgg Yàlla, mu doon xabaar bu nit ñi di jote sax, lu xaw a ruslu la, lu xaw a ruslu la, ndax rawatina mairie bi nga xam ne moom moo yore responsabilité dëkk bi. Yii moom vraiment kenn warul taxaw di ko jàmbat sax. Dañ ko war a boole ci suñu dund, mu doon programme bu sérieux boo xam ne ñun koy joxoon ay nit ñu sérieux, ñu yore ko, yore boo xamante ni bu sérieux, boo xamante ni lépp lu fa aju danañ ko soxla, lu fay aju ci néew bi ngir ñu yéwénal ko, dana buñ dikkee day disponible, lépp jàppandi. Waaye lii moom, wax dëgg Yàlla, xaw na ruslu lool. Image yi ñu génne ko, muy génn ci biti, ñaata junni junni nit, te ku nekk foofa nga jëm, xoolal la fa tëdd ci nit, kenn xamul nu mu toll. Sama place nga fa, sama place dooma nga fa, sama place yaay nga fa, sama place keneen ak keneen. Ni ma ko limee sama mbokk yi, noonu la ko ku nekk sa place nangam nekk. Te bis bii du jaax ci yow, te bis bii bu ñëwee bëgg nga ñu laabal la, yéwénal la. Doomu aadama jun yéwénul ci laab. Yàlla gis ngeen ko, dafa def programme, lépp loo xam nit ki day tax ak dundam mën a yéwén, daf koo jàppandel. Boo xoolee noyyi, gis nga ni mu ko jàpp, da koo def ci air bi. Bu fekkoon bala ngaa noyyi téye sa bakkan ak dem hôpital ak yooyu, kañ ngay dem? Waaye dala ko bàyyil ci jaww ji, nga xam ne yow da ngay noyyi, doo ci fay dara. Mbokk yi, nanu góorgóorlu, xam ne liggéeyal sunu àdduna ak sunu àllaaxira mooy seet li koy yéwénal ñu def ko. Ñooñu nag dañ leen a fàtte. Nit ñi ko xas ba wan ginnaaw, fàtte nan la. Sab néew sax duñ ca dem, sab denc duñ ca dem, kañ la fi jógee nangam ak yooyu, ginnaawal ko, mel ni yow da ngaa jàpp ne doo fekki ñi, da ngaa jàpp ne da ngay dund rek di wéy. Loolu amul ci kenn, Yàlla mayu ko kenn, Yàlla mayu ko kenn. Organisation bu dëkk nag dara jiituwu ci ay armel. Ab dëkk sax boo demee ba koy rëdd, armel ya nga war a njëkk a rëdd. Boo rëddee armel yi am ko tey, Sëñ Abdu Lahat bu fi defut woon lii tey, lan la lay doon? Ñu rëdd ko. Boo demoon di sañ ci kër fi ñu toll, borom xam-xam yi la ñuy wax, da ngay njëkk a rëdd aw waañ, rëdd fa ab duus, soog a rëdd ab dëkkuwaay. Ndax yooyu dafa mënul ñàkk, kenn da ko mënta ñàkk. Nit ki da koo aajowoo, da koo aajowoo, dafa bokk ci dundam. Li bokk ci dundam mënu koo ñàkk nag, dañ ko war a defar. Te loolu day wàcc ba fi ñu toll kër kilifa yi tey, wanag yi fi am, wanag yu ñàkk a set lay doon, yoo xam ne boo fa duggee sa yaram day daw sax. Te wanag yooyu dañoo waroon a jël ay nit spécial ñu koy nettoyer, comme Sëñ Seex Daaru Raxmaan. Boo dema saane dem këram, wanagam yi foo mën a dugg yu public yi, da ngay gis nit nekk fa di ko nettoyer guddi ak bëccëg. Waaye fii boo duggee wanagu kilifa ci kër kilifa, wanag yi boo duggee yi nekk yu public yi, sa yaram day daw, doo fa mën a def dara, ndax ñu bàyyi ko, sàggane ko, sàggane ko. Te loolu dafa bokk ci dund gi, dafa bokk ci dund gi. Ñu ngi ñaanalale Sëñ Seex Daaru Raxmaan, Yàlla na ko Yàlla jéggal, tàbbal ko àjjanay firdawsi. Ñu ngi taxawlu fii di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla may nu mujj gu rafet, te Yàlla may nu wérug yaram ak wérug yaram ak wérug diine. Ñu ngi leen di fàttali Mouride Mbaye nag mi ngi nekk foofu ci nga xam ne moo di kër Sëñ Baara Doli, tey jaay ay li nga xam ne moo di ay fruits yu mu am, lu ko demee ay pomme, banana ak yeneen yu bare bare, ba ciy jaayale ay ginaar yoo xam ne dinañ ko mën a boole ci kii bi ak ay si. Mi ngi nekk ci kër Sëñ Baara Doli. 77 mooy numéro téléphone am, 532 95 91. Mouride Mbaye la nekk, tudd, nekk xayra ci kër Sëñ Baara Doli député, ci buntu kër gi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.